Beneen bi si topp, ñoom it nañu jéem a seet nu ñu yokkee fu ñu koy defaree ba nga xamante ne askan wi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo ngi nekk seen kër yi. Dañuy mën a dem, wala ñi nga xamante ne tey jii dañaa voyage, suñu ñëwee dañuy mën a ñëw defar seen permis. Wala ñi nga xamante ne tey jii ay moodu moodu loolu ñu ay paatu paatu te nekkuñ ci biir réew mi, ba nga xamante ne ñoom it suñu ñëwee affaire boobu dañ ko mën a defar. Tey jii soo demee fu ñuy defaree, fu ñu koy defaree. Mais Alaaji Assane, fees na fees goo xamante mënu yaa jox rendez-vous un mois. Te fekk na sax date bi jot. Askan bi tey ñëpp jógandoo. Mais lu su gën a am solo tey jii, nañu yokk affaire yi, parce que nit ñi tamit da ngaa dem passé ji code, passé ji conduite ba am sa diplôme. Da ngaa yor sa diplôme ba pare. Si sa métier ñu ne non, diplôme bi baax na, mais dañ ko war a changé. Kon changé boobu tamit da ngay dem fay jiwaat timbre fiscal bu nga xamante ne da ngay fay 10 000. Su jeexee da ngay fay 20 000 francs. Kon loolu tamit nañ seet ni ñu ko pencoo, waxtaane ko, ba nga xamante ne yombal askan bi yëpp ñu dem wuti ji ko ci wutin bu gaaw. Parce que defarin bi day yéex, yéex na, rang bi day jël temps.
Jërëjëf, jërëjëf Boubacar. Yéexte gi la ñuy jàmbat. Kon waaw, ñu xaar keneen xool ba tey rek askan wi ni ñu ko gisee, délai beeg permis yu bees yi ak nu ñu ci war a taxawee de part et d'autre, ñun ak kilifa yëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu Di ziar Ablaye Diop musicien.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Modou. Bisimilah, jërëjëf.
Waaw Alaaji, li ñu war a def mooy dañoo waroon a yokk béréb yi nga xam ne fa lañ koy defaree. Léegi nag bu fekkee yëpp mat na ba pare, sama classe bi nga xam ne ñooy wut permis bi ñu dem ca. Waaye dañ ko waroon a teel a dem. Wuti ko, waaye dañoo xaar ba délai bi kii, ñu ñoom ñëpp ñuy kër kër yi di njëkkalante. Man jamono yi may sans sama permis boobu mu resté bii laa demoon, mais mën naa wax ne Alaaji fekk moo fa kenn daanaka.
Kenn new fa woon.
Kenn nekku foon jamono, loolu yàgg na.
Dëgg la.
Léegi dañuy bàyyi nag ba kii yu bëri ñu commencé di coow.
Mooy jur embouteillage gi.
Muy jur embouteillage di indi problème. Te su boobaa day sonal ñi koy defar, day sonal ñi nga xam ne ñu ñoo ko.
Dëgg la.
Te bon, pour man citoyen bu ne war nga mën a am say kayit normal ba nga xamee ne sa moroomu citoyen bu la arrêté daaj la say kayit, nga siggi xool ko, jox ko say kayit, mu jox la nga dem. Parce que nit kon noonu nga war a doxee, mais di doxee noo xam ne di làqatoo ko, bind ay attestation, di ñaan ak yu kenn xamul. Kooku pour man daal nit ñi war nañ ko dépassé. Kon nañ dem préparer wut seen kayit ba nga xamee ne ëllëg bu dale bi jeexee ñoo am seen permis dawal.
Très bien, am na solo, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Alaaji Xaaye Gueye
la. Alaaji Xaaye, bisimilah.
Ñoo ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nga ziar.
Di ziar waa RFM yëpp. Di wax ni man daal li ma yaakaar ni moom moo ci gën ci lii fi mu toll du wutiwaat ay machine di installé waat ay béréb, ndax loolu day indi yeneen dépense ak yeneen yéex-yéexaat, ndax fi mu ne weere ci des wala lu topp. Li ma yaakaar ne moo ci gën moom, comme tàmbale woon nañ ko un an mu jeex, ñu dolliwaat ko. Donc li ma gis mooy personnel ba fay nekk la ñuy yokk. Bu 16 heures jotee ñenn ñi wàcc, ñu beneen personnel bu yokkaat ba 21 heures wala 22 heures. Dina yokk, dina tax ña ca mën a dugg heure boobu dem ca.
Yaatal wax.
Beneen bet jour yi ñu doon noppalu muy jour férié yi. Ñu waat beneen effectif boo xam dinañ mën a ñëw. Seconde leen waat, ñu defal leen heure supplémentaire wala dara. Ministère bi supporté ko wala état bi. Loolu daal la yaakaar ne mooy li gën.
D'accord, jërëjëf Guèye, jërëjëf. Ñu fàttali mbokk yi ne bu délai bi passé, mbindu mi dafay continuer ak wutam permis gu bees gi. Li nga xam te mooy am ak dakkalandi rek mooy dawal gi nga dul mënati, il faut nga gaare ba ngay am permis bu bees. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi leen di ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf, bisimilah.
Ñaari xalaat laa am ni xëy na mën nañ ko def pour permettre nit ñi ñu bindu bi gën a gaaw. Benn bi, ñoom administration bi, heure administration la ñuy liggéey, mooy maanaam 8 heures 17 heures. Comme ñu bëri nu ko Aba waxee sànq, dañuy liggéey te yenn saa yi seen liggéey jatt leen. War nañoo mun a def ay équipe yuy dem ba ay 22 heures. Benn xalaat la boobu. Yokk heure bi.
Dëgg.
Ñaareel bi, am na ñu bëri ñoo xam ne week-end la ñuy am jot. Te week-end moom ñoom duñu liggéey.
Dëgg la.
Parce que dama koy jël ci mbindum inscription liste électorale yi. Commission yi dañ daan liggéey samedi ak dimanche. Pour permettre ñi nga xam ne du ñu nekk, du ñu mën a ñëw en semaine parce que dañuy liggéey, ñu mën a dem bindoo.
Ñu dem.
Ñaari xalaat yooyu daal, jàpp naa ni buñ ko ci defee, dina mën a yombalal bindu bi, dina ko gën a mën a gaawalal.
Am na solo. Dëgg la.
Beneen bi it, ni ñu koy waxee, nañ yokk commission yi. Fu mu bu dee fiir Ndakaaru la wala ci région yi.
Centre yi waay.
Ñu gën leen a tas, loolu tamit am na solo. Waaw.
C'est important, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Bu fekkee ni lu mën a nekk la, na ci kilifa yi bàyyi xel rek, loolu tamit xalaat la. Ñu taataan xalaat beneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi wootee Touba. Man lu may laaj mooy dama fee nekkul woon, damay soog a ñëw. Sama permis dama am 67 ans. May laaj ndax man dana jar may changé wala dama xamul Sénégal ñaata at la ñuy retiré permis moo tax.
Sa permis am 67 ans.
Man maa am 67 ans.
Ah, yow 67 ans.
Waaw, te changé guma sama permis.
Permis rose yi nga yor, yu rose yi.
Waaw, yu rose yi laa yor, war koo changé.
Yooyu la ñuy changé, yooyu yëpp benn dootu ci baax bu 31 décembre jotee.
Kan laay waxal, Alaaji Asan?
Waaw.
Waaw Alaaji, li ma la bëgg a laaj mooy 67 ans. Dana mën a continuer di dawal laa la bëgg a laaj.
Ah, âge bi, waaw, loolu nag de xanaa moo Cheikh Oumar Gueye, directeur des transports, bu xool ba xam.
Ah, d'accord.
Ndax xam nga booy wut permis di nga dem ci kii de ja def test médical ak xool kii ak mbaa bët yi baax na ba léegi, macha Allah.
Ah waaw, bët yi de moom damay takki même moom. Waaye nag nekku bu dee permis italien bi ma yor moom kenn defu ko ci parce que mais bi def ma.
Ah, permis Sénégal bii de laajal Babacar Fall ba mu demee dañ lay wan ay araf de pour nga liir ko xool.
Ah non, waaw, boobu sax am naa ko, waaye damay takk weer yoo xam ne dawal bi booy dawal pour ngay xool fu sori ak ay xool télévision moo taxoon ñu bindaloon ma ko fële ci Italie.
Léegi leeral technique yi nga ciy soxla yëpp, bu fekkee jot gi may na la ko, da ngay xool service transport Touba wala fu la gën a jege rek.
Ah d'accord.
Nga dem ñu jox la tegtal yëpp rapidement balaa délai bay ñëw.
Wax nga dëgg, jërëjëf Alaaji.
Jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Waa kay, sëñ bi.
Waaw, Alaaji Assane, ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw, man nag maa ngi door woote si rajo, mais man dafa am lu ma doon laajte. Peut-être comme nit ñi ni ñuy sonnee pour wuti seen permis, man après dafa ma am lu ma dal sama permis passe, parce que amoon naa permis yu bees bi ñuy door commencé. Mais benn policier jàpp ma, réer sama permis te mujjul fenn, dama mujj obligé sonn naa dem faire 20 000 francs pour am beneen permis bu bees. Léegi nag war nañu wax nit ñi tamit loolu tamit fan lañ mujj après, parce que tamit wut permis sonn ba pare, après policier jàpp la, réer sa permis te du mujj fenn.
Dëgg la.
Loolu tamit war nañu wax tamit fu mu ni, parce que tamit nit ñi ay citoyen, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Tamit nit tamit mu dem wuti permis tamit. Loolu lu war la si moom. Mais tamit nit ku la jàpp tamit, boo xool sa pièce attesté la.
Dëgg la.
Te suba nga dem di jël sa permis attestation police, ñu xool ñun permis bi réer na. Te amul fenn fu mujj, loolu tamit war nañ si wax Sénégal fan la ñuy teg seen tànk après quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yooyu tamit jar na leeral nañu. Comme nit ñi tamit dañuy sonn wut seen permis tamit, policier wax dëgg Yàlla ñoom ñoo bokk tali bi.
Maa la ko wax, ils ont l'obligation ñu sàmm permis jàmbur.
Bu ñu attesté, bu ñu demee di ko jëlee, ñu dellu suñu permis.
Dëgg gu wér nga wax, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, jërëjëf, dëgg gu wér nga wax, ils ont l'obligation sàmm permis jàmbur yi. Xam nga relation yi Sénégal dañ ko war a sellal, mu nekk ay relation saine. Waaw, autorité ak sénégalais, parce que sénégalais yi ñoo leen fi tax a nekk. Bu sénégalais amul woon, peuple amul, autorité du am. Sàmm bagage yi jàmbur yi dafa am solo. Waaw, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Di leen nuyu di Futurs Médias, Mamadou Medor.
Sëñ Medor, bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di am mbégte rek. Waaw, li ngeen waxtaanee dafa am solo. Ndax permis moom dafa nekk lu nga xam ne boo ko amul doo mën a dawal tege ci yoon daal. Fokk yoon am ak yow. Waaye xam nga mbir yi nañ ko bañee ñi xam ñooy récupérer seen permis. Mais nañ respecté yoon rek, nañ topp mbir yi rek, waaw. Waaye nag man bu ma sañoon ñi gën ko yaatal région yi, région bu nekk daal. Waaw, war a mun a am foofu sa permis daal, ñi gën ko yaatal daal.
Mu gën a yomb.
Ko defee buuxante beeg xëccoo beeg délai bi ñu yokk pour wàññi bi. Waaw, ndax loolu dafay nekk lu nga xam day gën a mën a yombalal pour ñu jot seen permis daal. Waaye nag ñoom bu ñu tàyyi, bu ñu tàyyi. Waaw, nañu respecté li nga xamante ni moom la leen ministre bi daal tegal daal, parce que loolu moom loolu mooy dëgg daal.
Ñu dem rangi rek daal.
Kenn ku nekk da nga war a def sa liggéey ni mu waree daal. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Mamadou Medor. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi lay delloo ziar baax.
Alhamdulilah, bisimilah.
Cheikh Tidiane Sarr.
Waaw.
Président association cavalier de sécurité du Sénégal.
Sëñ Cheikh, bisimilah. Doo ñu baal nga fay rajo bi.
Voilà, Assane, maa ngi leen di ndokkee, di la siyaar, di masawu coono. Te jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf.
Ñëpp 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 ci liggéey bi. Di wax ne association cavalier sécurité bu Sénégal kuréel gu jug la ngir jokkale waaye tamit dimbali tàggat nañ ci xam-xam ak yu mel noonu. Gannaaw ba nguur gi jëlee matuwaay gi nga xam ne jël nañ ko. Dafa nekk lu am solo loo xam ne permis de conduire am na ñoo xam ne civisme mayewut sax nit di xaar sax ñu ne la jugal nga dem uti ko parce que wala jugal nga dem changer ko parce que jamono moo tëddee nii. Dana permettre à la fois ñu xam kan mooy kan ak kan mooy dawal. Parce que dawal responsabilité nekk daa mel ni ñiy dawal dañuy fàtte ne ay doomi aadama, ay askan, ay président, ay ministre, ay sëriñ la ñuy yeb ci oto yi. Ñoo xam ne ëllëg dañuy yaakaar ne bu leen teel a taylee, teel leen sacrifié. Yaakaar naa mën naa bañ a baax ci réew mi.
Dëgg la.
Kon dañu koy rafetlu, waaye dañuy wax kilifa yi également Ñu yaatal mbir mi ba ñëpp mën caa jot, maanaam fu waay nekk ci biir réew mi, su demee mën a bind bañ am benn jafe-jafe. Parce que dañoo seetlu bu ñu bëggee ku leen fal, dañuy ibbi liste électorale yi partout au Sénégal ba ñëpp jotee ko.
Dëgg la.
Kon nañu ni def, nañ def loolu na ité boo xam ne parce que lii tamit c'est le devenir de la nation moo nekk en jeu. Kon nañ ko yaatal ba ñëpp jot ci, bu ko ñëpp jotee, incha Allah rabi, ñu bindu à temps ba ñu am benn jafe-jafe. Moo tax ñu ñaan kilifa yi encore une fois nañu yaatal mbir yi. Délai bi moom bu ñu ko laal, nañ ko bàyyi fi mu nekk, baax na, parce que yàgg nañu koo wax. Waaye nag nañ ko yaatal ba ñëpp jot ci. Li ci des nag mooy daje bennoo dafa jot, dajaloo dafa jot, ñu ñëpp ñu bokk ñu sauver li nga xam ne moo nekk tali bi. Sauver tali bi bokk na ci xam kenn mooy dawal, qui est qui, qui fait quoi et qui doit faire ça.
Dëgg la, dëgg la.
Donc loolu mooy oote bi nga xam
Loolu moom mënut a ñàkk moom, yeesal moom ak modernisation, il faut mu am moom.
Il faut mu am.
Il faut mu am.
Aussi ànd ak aussi nag force.
Waaw.
Parce que nag maslaa gi da bëri ci réew mi ba nga xam ne
Kilifa daal dafa neexalaate gee bëri.
Neexalaate moo bëri nit ñi, les gens continuent à mourir à la belle étoile.
Vraiment, dëgg la.
Te dafa jot fi ñu ko ñëwee ñu xam ne kii est qui, qui fait quoi et qui doit conduire. Loolu nag mi ngi jaar ci permis de conduire bees yi nga xam ne indi nañ ko.
Numériser surtout ñu xam boy.
Très bien, ku wax kon ñu ngi oo nag kilifa yi. Waaye tamit di oo encore une fois ne président Macky Sall wax na ne le dimanche bi ñu def ko journée fàttali ko ñi nga xam ne ñoom seen bakkan dafa jiitu. Ñu ngi ñaan kenn ku ne fa mu toog mu jàng ñaan la Yàlla ñi jiitu. Parce que ñi jiitu ci tali bi teguñ ko seen bopp. Ndogal moo ñëw, waaye ndogal loo xam ne loxo am na ci wàll.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi ñaan Sénégal yëpp dimanche 17 novembre ñu bokk ñu ñaanal ñëpp ñu jiitu.
Incha Allah.
Waaye nag nañu accélérer également la cadence par rapport au changement des permis de conduire. C'est la nation, c'est le devenir de la nation moo ci nekk. Te yaakaar naa ne on ne doit pas sacrifier le devenir d'une nation.
Jërëjëf.
Ñu ngi jégalu ci kàddu yi baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal jàmm réew mi.
Amiin.
Waaye tamit ndekk Yàlla may RFM, waaye Oustaz Mor Thiam waxtaan noonu keroog ca Tiwaawan ak njabootu Alaaji Daawda Dia.
Ndeysaan.
Waxtaan boobu gën a ñu tegaat ko parce que waxtaan bu am solo la. Alaaji, ñu ngi jégalu baax. Salaamaaleykum.
Incha Allah, Oustaz mu ngi lay dégg. Jërëjëf Sarr, yow tamit félicitation ci contribution bi. Am na solo, nit ñi ku ne xam sa wareef, te ñu xam ni te l'intérêt général moom moo war a primer. Waaw, ci ñi nga xam ne ñoom dañuy taxaw jotu rek, lu xew rek ñu daal di jéem a dugal chantage ak di nappaate ak menacer. Waaw, changement moom mënta am parce que fi monde bi toll moom, bu ñu bëggee avancer ak émergence, am na loo kilifa yi ñoo war a jël seen responsabilité xuus jàll. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Assane.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Na ngeen def?
Alhamdulilah.
Maa ngi tudd Babacar di wootee Thiaroye. En fait damay déplorer benn affaire, mooy centre bi nekk Baux Maraîchers.
Waaw.
Parce que foofu dañoo ne ay 200 personnes la ñuy jël par jour. Te parfois da ngay ñëw ay 3 heures du matin, am na sax ñu fay fanaan pour mën a am rendez-vous kese kese kese. Te corruption bi foofu aussi doy na waar. Da ngay ñëw ñu ne la 200 personnes la ñuy jël par jour. Yow da ngay ñëw 5 heures du matin, du yàgg ñu ne la arrêté nañ. Da ngay gis ku nekk sa ginnaaw di ñëw di joxe ay 5000 francs pour ñu inscrire leen. Ñoom nëbbuñu seen corruption, ay 5000 dañuy joxe pour nga mën a inscrire. Loolu aussi doy na waar, war nañ ko xool.
Bu dee am na waar, bu dee doy na waar, jërëjëf.
Non, man kañ man fa laa dem, fa laa leen fekk. Ñu ne ma boo joxee 5000 ñu jël la. Te loolu du yoon.
Ok.
Waaw, loolu du yoon, loolu dañ ci wax.
Jërëjëf Babacar.
Ok, merci.
Jërëjëf. Ah, loolu de Ablaye jar na yabali inspecteur foofu. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi.
Ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Beydi Ndiaye, Thiès.
Ah, Beydi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Président de l'association nationale des auto-écoles du Sénégal.
Jërëjëf Ndiaye.
Ñu ngi ziar di rafetlu seen liggéey.
Alhamdulilah.
Jërëjëf El Hadj, du ñu bëggoon leeral tuuti aussi, gars yi ñoo ngi wax date limite bi décembre la. Ñu wax loolu Dakar rek la yem.
Ok.
Ñu leeral yeneen régions yi tamit jéggi na décembre, day dem ba juillet.
Ok.
2020.
Ah, très bien.
Voilà, léegi nag pour bañ tey sa kii bi antenne bi.
Am na solo li nga
Ñun lu ñu xalaat dëgg-dëgg mooy commission yi ñu bëri wax nañ ko. Mooy déjà dañu war a def yeneen commission yoo xam ne dañuy liggéey ci week-end bi. Di def ñi nga xam ne ci administration bi lu ñu nekk wala waa police. Tey da ngay xool ku mel ni comme police, El Hadj Assane. Benn promo lëmm day amadoo permis. Nekk des centaines wala 1000 éléments. Pourquoi mënuñu woon am équipe mobile bu dem envers foofu? Nga xam ne di nga mën jël police, gendarmerie wala militaire yëpp jëlandoo leen benn équipe mobile. Ou bien ñoom ñu utal leen benn bërëb boo xam ne ñoom foofu lu ñuy mën a ñëw ñu enrôler leen foofu. Ainsi de suite, ainsi de suite. Ñi nga xam ne administration lu ñu nekk, ñu utal leen benn heure boo xam ne pour heure administration bi la. Xalaat yi bëri na, peut-être xëy na temps bi moo gàtt, mënuñu yaatal trop ak ñi def ci ligne bi. Mais je pense que ni suñ ko defoon noonu ci xalaat bu gàtt rek, tey ñëpp danañu mën a bokk. Mais nag lenn rek mooy problème bi nag, El Hadj Assane. Ministère bi ak direction def nañu lu ñu mën a def, ñun ñoo xaw yéex nag.
Dëgg la.
Sénégalais moo bëgg toujours but dernière minute. Maa ngi naan bi nga waxee sànq dañoo bëgg lu yàgg, est-ce que suñu match bi sax tey duñu bàyyi ba dernière minute ñu dugal but? Ñun dañoo bëgg a but dernière minute.
Toujours dernière minute. Mais maintenant Objectivement, sëñ Ndiaye, bon, xam xaw ma ndax ministère bi nañ ci ànd ak maanaam déet, mais quand même réalité bii nii mu demee nii ak buuxante gu miti gii.
Loolu daal moo waral lii.
Objectivement, le 31 buñ ko arrêté Ndakaaru ne gars yi dem leen gaare ji, ah bon.
Non.
C'est une autre façon me demander, xëy na laa wax de, bu dee mun na ne délai beneen maintenant. Moom
Non, El Hadj Assane, da nga nekk di dawal ci réew mi loo xamul yow. Ñun ñoo ngi préparé benn liggéey boo xam ne Ziguinchor la, mais sa gémmiñ yow lu ñu ko déggee dem di ko liggéey.
Ndeysaan.
Te moo tax sa gémmiñ googu Yàlla def na ci barke boo xam ne gëm naa ne bés boo ko ñaanee fii ci micro bi, Cheikh Omar Gueye dana la ko may te dana yokk délai bi tuuti. Su boobaa nag yow su bopp nga wax sa njaboot gi nañu dem rapidement.
Sëñ Gueye moom taalibe la moom, macha Allah, nit ku baax la.
Ma xam naa ko bu baax, ñaan ko léegi, ñaanal ñu ko ñun askanu Sénégal. Ñaanal ñu ko nag yokkal même bu dee 2 mois rek.
Sëñ Ndiaye, gars yi da nga leen di ñaanal, après suba nga am kersa, xoolal fa lañ tëddi nelaw ba 2 mois yi jot.
Non, léegi ñaanal ñu ko rek, ñaanal ñu rek, El Hadj Assane, ñaanal ñu rek.
Mais jërëjëf Beydi.
Ñaanal ñu rek, incha Allah Yàlla dana barkeel sa gémmiñ gi ak ñaan gi.
Incha Allah, jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf El Hadj
Ñu waa Thiès yëpp vraiment ñuy am mbégte. Thiès mooy xoromu Sénégal jamono yi, Ablaye. Waaw, bu ngoonee ñoom Sadio Mané, ku demul Lat Dior doo gis football ba, xanaa kal ko ci télévision yi. Ah, Ablaye Diop le Dakar waa, asalaamaaleykum.
Allo.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ablaye, comment ça va?
Ça va, kooku?
Alaaji Assane Diop laa bëggoon Assane.
Alaaji Assane Gueye, waaw, yow la kan?
Man Malle Diop laa tudd, Thiès laay woote.
Ah, sëñ Diop, bisimilah.
Voilà, allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Ku baax ki, na ngay def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Man dama bëgg, dama am benn souci par rapport à nos parents qui sont à l'étranger. Te am mënuñoo ñëw, te la présence physique est obligatoire pour le changement des permis. Ban sort lañ leen réserver actuellement? Ma déglu naa plusieurs fois Cheikh Oumar Gaye, le directeur des transports terrestres. Mais dégguma benn yoon ñu wax ci suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bitim réew te am permis sénégalais te war ko changer. Ban sort lañ leen réserver?
C'est important, waaw, xam naa ñoom comme kilifa yi ñu ngi déglu.
Voilà.
Dinañ ci indi ay leeral.
Am na ñoo xam ne fi mu ne nii ñëw.
C'est important.
Yomb leen, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Te ñu ngeeg permis. Dañ ko passé normalement, régulièrement, am ko mu valable. Léegi nag y a une décision qui est prise, qui change, qui doit faire qu'on doit changer les permis, mais man dégguma benn yoon depuis que cette opération là est effectuée, ñu wax ci le sort réservé à nos parents
Ñi nekk bitim réew.
À lekk bitim réew.
Waaw, ci yore permis Sénégal.